Bi kon ñu bàyyi la nga tàggoo. Laaj bu mujj bi mooy yow di 2009 ba léegi yaa ngi ci, wala 8 yaa ngi ci, kon 20 at ak 15 nangam ak yooyu jege na ko ngeen ànd ak Serigne Bass Abdou Khadre. Yan témoignage ngay def ci moom, liggéey bi ngeen ànd séq ko boobu ba léegi?
Waaw, témoignage yi moom dafa mel ne moom itam daanaka mag ñëpp ñoo koy defandoo. Li tax mooy ku ne xam na ne lii mu wax nii rek diis na. Ku xool màggal gi, waxal nga ko sa bopp, dimension bi kawe na ba ëpp, te lépp moom moo koy gàddu. Moom sëñ Bass moom sëñ Abdou Khadir mooy gàddu lépp. Àggoon na ci sax di wax ak sëriñ bi ngir bëgg sëñ bi génn ci loxoom, moom mi def financement yëpp, te yàgg na koo def itam nag, yàgg na ko def. Dana joxe alalam, joxam xelam, joxe jëmmam. Bu màggal gi teeroo rek day daal di ñëw, tàmbalee ñëw kër sëñ bi ci jumaa ji, nekk ci yittey màggal gi, di xëy si di fa nekk ba guddi mu door a ñibbi si. Te bu xëysee du xëy si rek toog, yitte bu nit am da nga ko déy, dana la déglu, dana la ca taxaw, la ca war a lépp dana la ko defal. Noonu lay nekkee ak ñun, nekkee kook ñun, nekkee kook ñun ba màggal gi jot. Su màggal gi jot itam nag muy xuusaat nag dëkk bi, li muy xat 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 ak gan yi li ñuy tasaaroo tasaaroo, fenn fu ci nekk fa ay gan nekk, sëñ Bass dana fa dem toog ak ñoom kenn par kenn, kër kilifa diine yi, dalal leen, wax ak ñoom, ñoom ñëpp, kër par kër, dal par dal, ba dal yëpp jeex. Noonu it lay dégloo sëñ Ousmane mi nga xam ne mooy coordonnateur u comité bi. Moom it di koo xam ne wax dëgg Yàlla, macha Allah, bëggul sax ku ko gërëm ndax xam na ne boppam lay defal. Waaye daal moom itam ku joxe boppam la ba mu jeex tàkk. Sëñ Bass sax day wax ne su ngeen ma gisut ci ndaje yu bari, day ndaje yu bari su ma ñàkk teew si, wóolu gu ma wóolu sëñ Ousmane rek, xam ne bu fa nekkee doy na. Moo tax ñaare may gëj ci ndaje yi, nekkalaat leen ci yeneen ndigal yi ma sëñ bi di digal. Nga xam ne daal li ma mën a wax daal mooy màggal gi, comité bi, nee naa la sànq, commission boo ca dem da ngay def ne ñoom rek ñoo yor màggal gi, ndax mbooloo la ñuy doon, te ñoom ñëpp kenn par kenn dana dem ba jeex takk, te ñoom ñëpp sonnandoo nag seenub coono daanaka du mat asaka yi coono sëñ Bass. Kon moom duñ def lu dul wax dëgg Yàlla ñu sant ko, ndax ñun ñëpp moo ñu fa wutu, te ñaanal ko it Yàlla mu dolli ko musal, dolli ko aar, ba li nga xam ne yanul na ko murit yëpp, suñ borom woyofal ko ci moom, te mu yàgg lool te ànd ak jàmm ak salaam ci barke Cheikhul Khadim.
Sëñ bi, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Ñu bàyyi la nga tàggoo rek, ñu daal di yëkkati jataay bi.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, di leen dollee sant yéen itam ci seen yitte taxawaay bii ngeen def, ndax ñuy door a tabaski rek, màggal gi des na 2 weer, ngeen nga ñëw fii, te nii nga ko defee fii itam, ni nga ko fas, ni nga ko defee ci sëñ Ousmane mi nga xam ne mooy coordonnateur bi, defe ko ci sëñ Cheikhouna mi nga xam ne mooy yore relation extérieure, ñëw fii ci man ak ay hébergement, restauration, presse, te incha Allah noonu nga fas yéene itam nag topp mboolem commission yi ci des. Loolu it kon yaa ngi ci liggéey bi. Màggal gi moom buñ ko jàppee rek, lépp lu ci waaye def na jàpp na ci biir màggal gi la ko def. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla yow itam ba sa lii yaa xam, bu fekkee da ngaa bëgg mu dem ba doon télé, mu doon télé boo xam ne sax day bokk ci gën a rëy ci Afrique, incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def ci barke Cheikh Khadim.
Jërëjëf mbokk yi nu doon seetaan sunu émission waajal màggal 2025. Tey ñu ñëwoon fii ci sëñ Modou Mbacke Abdoul Wadoud mi nga xam ne dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo yore organisation màggal bi. Ni ñu ko waxee woon, mooy sunu numéro 3. Ñu dalal ko ci tey, moom it dégg ngeen li mu leeral. Jàpp nañ ne boo koy déglu moom da ngay wax ne màggal gi daanaka ñoom ñoo yanu lépp, ñoom ñi féete ci secteur boobu. Waaye secteur boo ci demit da ngay mel ne ñoom ñoo yanu màggal gi. Mu wax ci jeexital bi sëñ Bass mi nga xam ne daanaka moo mujj nag.
Waaw, xam naa benn ruq rek moo desoon. Ruq bi desoon, xam nga boo waxee ak hébergement, restauration, tudd naa bërëb yi ñu leen di dalale ak ñi leen di dalal ak ni ñu leen di dalale. Waaye mu des nag li ndaw ko laay di xaar mooy wàllu xéewal yi. Xéewal yi moom Fii waañ mu mag a fi am woo xam ne mbooloo ñoo fay nekk. Mbooloo moom itam bu ñu xëyee fajar ci la ñuy xëy si nekk ci yendu ci waañ ba, bu añ bi paree ña ngay commencé waat jëm ci wàllu reer bi. Xam nga mbooloo mu toll noonu toggal leen añ, toggal leen reer, kon da ngay jàpp ne amul benn temps boo war a mën a noppaloo. Waaye ñoom ñi nga xam tam ñoo ko yor nag yëg nañ loolu, ndax bañ ko tàmbalee ba léegi ñoom ñoo ko ànd. Ñoom it luñ mokkal la, daanaka tar rek moo leen dese, te seen yitte ak seen pësteef mate na ko ba waxtu wu ne ñu ngi ubbi sa seen groupe bu bopp di ci soññante ci wàccaay yi ci wàllu waañ wi. Nga xam ne soxna Yacine Ndiaye moo ne ca bopp ba ak seen Xuja Ndiaye ak mboolem soxna yi ñu ko seqal yépp itam, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen gën a soññaat rek bu baax a baax a baax a baax, te xam ne suñ borom fu mu tuddee góor gu baax rek tudd na fa jigéen ju baax.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan. Kon yaakaar naa ne dégg ngeen sëriñ Mouhamadou Mbacke moom sëriñ Abdoul Wadoud, moom it ñu dalal ko tey. Dégg ngeen ni ñu ko waxee muy numéro 3 bi. Ñu fas yéene topp commission yi nga xam ne ñoo nekk ci biir organisation màggal gi te sëriñ Bassirou Abdou Khadir jiite ko. Yooyu yëpp dinañ ci dem incha allah rabbi. Liñ ci jublu nag teel a waajal ndax nit ñi dégg ñu mën a xam fan la ñuy màggal gi, ban dimension la am ak ku nekk secteur ba mu nekk nan la fay daj. Loolu moo taxoon ñu jóg nag teel a jóg nii. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen jox daje ci yeneen i jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.